Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu toog ak koo xamante ni dootuñu leen ko présenté ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, muy suñu grand Yaram Gueye, nekk un grand champion. Ñu yàgg am ak moom jotaay saa su ne di waxtaan ci li nga xamante ni moo di làmb. Waaye aussi mu nekk koo xamante ni digganteem ak le roi des arènes, sénégalais yëpp xam nañ ko, saa su amee bés ni mu ciy sonnee ak ni muy ànd ak moom ba Yàlla may ko ndam. Ma dalal ko nag tey, ñu fas yéenee waxtaan ci lépp loo xamante ne rek sénégalais ñu ngi ñu ciy xaar. Grand, maa ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci amaat ak yow jotaay. Ma bàyyi la rek nga dox mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax. Yow chaque jour moom, yow lu ma la yàgg wax rek. Soo bëggee rek day yomb ci yow, ndax su ma rakk nga, loolu la fa yàgg.
Dëgg la.
Tey su ma la gisee nga nekk ci lii, man ma war ci wax, dama ciy wax saa su ne, saa yokk soxlaa. Di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu, comme ni ñu koy waxee rek, sénégalais dañ daan am man ak yow jotaay yu am solo ci làmb, ñu koy béggee bu baax. Waaye jamono ji da nga xaw a raar, ah, depuis le roi des arènes pare ci combat am, da ngeen raarandoo. Pourquoi raar bi, grand, fan yi?
Waaw, man moom comme dama duggoon xëlwa laay wax sax. Ndax dañoo jóge ci combat bi ak Boy Niang rek. Man ma daal di woon jël soxna. Waaw, lu ci ëppoon ma doon cantiwaawoon, léeg-léeg ma dugg Dakar, dox yi may dox rek delluwaat. Ba gis nga tey nag maa njët, damaa dugg Dakar rek nga laal ma appel. Waaw, loolu moo tax sax xëy na li yomb tey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, ci làmb yooyu noonu aussi déggoon nañ fi ay combat yu bëri bëri yoo xamante ni tey sénégalais ñu ngi ko doon xaar. Waaye bi gënoon a ñor sénégalais bokk na ci le combat roi des arènes Modou Lo jël Siteu. Choix boobu nag jaaxal sénégalais yu bëri bëri bëri. Yow mi nekk ak moom, jël bi naka la demee, grand?
Non, jël bi du dara, làmb la rek. Modou moom moo ne day may booy yi sens. Képp ku ko làmb booleel te nga nekk ci ñooñu rek, da lay jël. Modou amatul benn sens pour muy bëre ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Day jukki rek, képp ku sa wërsëg nekk rek yaa ngi ci biir. Mais amul benn polémique bu ci war a mun a am lu dul sénégalais yi nekk ci ginnaaw combat boobu, dooleel combat boobu, combat bu am réussite totale. Ndax du combat boo xamante ni combat bu ñuy waxtaanee ci grand place yi naan lay neexalante la de. Combat boobu comme combat yëpp lay doon, te xam naa ni combat boobu sax mooy gën a neex, mooy gën a métti. Waaw, combat boobu ngay gis mooy gën a neex, mooy gën a métti, ndax Siteu borom sañ-sañ la, te Modou du daw coow. Waaw, buñ tëjee barrière moom nga xam ne amul sentiment ci làmb. Waaw.
Combat boobu naka ngeen ko dundee, mu taxaw rek ñëpp ne Modou mën?
Non, man moom waxuma Modou moo mën, man du ma wax Modou moo mën kenn, mais Yàlla na Yàlla yàgg, Yàlla na ko Yàlla di yàgg di may ay ndam. Ku mu bëreel Yàlla na la daan. Man loolu laay ñaan chaque jour. Man du ma wax Modou mën kenn, ndax Yàlla rek moo mën ñëpp. Waaw, Modou moo mën ñëpp. Déedéet.
Mais ci làmb jooju noonu, Yaram, Modou jël Siteu, ñu war cee dem ak sortie yi nga xamante ne Modou def na ko, ñaari boy yi gën a tàng ci làmb ji mu affronté leen, retourné waat jël Siteu. Ñu bëri dañ koy séntu feneen, ku ci mel ni Tapha Tine wala feneen ak feneen, mu jël Siteu. Ndax Siteu nekkul da ngeen doon ut lu nooy wala? Parce que ñu bëri tamit ba tey li may wax rek, dañ leen a jox favori à 100% ci combat bi.
Non, xam nga si Tapha Tine raison la woon mu bëreeg Modou, mais combat bi moom mënul woon xaar, ndax Tapha Tine dafa nekk ci contrat. Combat bi mun nañ dem ba mu jege suñu la ñuy pousse wala lu ñu poussaat, après nga nekkaat bi di xaar pour lan. Am na ay nit yu bëgg combat Modou, ku ñu mënul gàntal la ñu jël combat bi. Ban adversaire la am bu Modou mën a bëreel? Siteu la, ñu jël Siteu. Su amoon benn adversaire bu dul Siteu, dañuy jël kooku. Est-ce que comprendre nga ma la? Waaw, mais moment bi ñu koy wax combat bi, kooku noonu Siteu la mënoon décrocher, ndax moo fi desoon ki ñu war a mën a décrocher.
Moom Siteu.
Muy wërsëgam tamit di sens am mu jël ko. Du leneen.
Mais pourquoi pas tamit ngeen def ni ngeen defoon, teg les deux avance, jël Siteu, jël Tapha? Mais ñu bëri dañoo gis na da ngeen di écarter Tapha ci seen yoon.
Na keneen Na keneen ñëw indi avance am suba suba nga xool. Man leer na ma ne rek Modou waxuma dara, waaye da koy jël téye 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 ci këram. Man loolu xam naa ko. Buñ ko ne woon yow ak Tapha Tine suba, Mu ne leen indi avance bi teg ko ci bërëb. Bëreeg Siteu ba pare dem bëreeg Tapha Tine. Te noonu lay demee sax ah. Ndax gars yi ba Tapha Tine bëree ba pare, force dañ koy jox avance, avance Modou Lo lañ koy jox. Noonu lay demee. Kan moo koy tëgg la ñuy wax. Mais noonu lay demee ndax làmb lépp c'est programmé. Yow am na loo xam ne da nga koy xam ndax yaa ngi ko wax. Yaa ngi ne est-ce que pourquoi pas jëlul ñaari avance yi? Mais xam nga ne kon da koy jël, moo tax nga wax loolu. Bu ñëwee da koy jël. Ak ku mënti indi da koy jël. Loolu amul lu ñuy xaar. Mbër yàgg na boole ñaari avance.
Yàgg na boole ñaari avance, parenthèse la woon rek, waaye jege gi nga xamante ne aussi moo am ci digganteem ak Siteu, mën nañu sax dem nañ ba famille jaxasoo. Modou jël avance boobu noonu, jàngale bi lan la ci làmb?
Xam nga dama koy wax chaque jour, Modou chaque jour mu ngi jàngal nit yi àdduna nu muy doxee, life nan la ko nit war a dundee, nan nga war a mun a def pour jëriñ sa bopp, nan nga mun a def pour nekk nit sa bopp. Mooy li muy def nii, am na bu mu leen wan, ñu ngi naan est-ce que dëgg la, mu ngi naan këram la koy defee, ñi naan defu ko, ñi naan mu ngi koy def, mais mu ngi ci am ay réussite. Benn njàngat ak noonu, mu ngi waat ci beneen njàngat boo xamante ni mu ngi leen di wax ni leen lamb képp kum la booleel rek da nga war a bëri ak moom boo leen bokkul écurie. Mais nag na fekk nga limité say xarit yu làmb. Mbër ak mbër bu ñu bokkul secteur mënuñu xaritoo. Pour nga mun a am loolu day fekk nga limité say xaritu làmb. Mooy tax kuñ la wax nga mën a bëre ak moom.
Ñu bëri am xalaat buñ ci am, est-ce que du def ko bëgg a jox roi bi, ndax duñ dem ba ci biir combine am mu may Siteu daan ko? Ñu bëri am nañ doute yooyu ci combat bi ah.
Waaye Modou dafa la, Modou xamul gàcce de. Modou mun naa ne defe di ma ko fekkee mu jël yëpp. Altine génnul, ma jeudi lay génn wala vendredi buy génn ci defe di musa am. Kon xam nga kooku bëggul gàcce. Modou du may Siteu lu toll ni bën bënu puso. Xaritoo wuñu, waxtaanuñ ci làmb ji te duñ ci def loolu. Làmb ji dañ koy bëre ci nuñ ko war a bëree, kurpeñ yi tàkk, bëre am daan am. Ci lu leer laa lay wax nii. Ci lu du am négociation, amul affaire booy jël di ko paas Siteu, amul. Pour mu leer la. Amul trophée bu ñuy jël di ko paas Siteu naan ko pour ñu jox la roi des arènes bi nga téye ko continuer làmb ji. Non, loolu mënul nekk sax te du nekk. Pour lan Modou di def loolu? Bu ko defee ban njëriñ la ko amal? Amul ko njëriñ.
Ah, kon ñi xalaat combine ak yooyu noonu mën nañ ko ci bañ a xaar.
Mais ñiy xalaat combine, xam nga Sénégal dafa bëri ay équipe, mais bëri na ay entraîneurs yu ëpp équipe yi. Loolu mooy problème mu Sénégal. Foo waxee am keneen ku wax leneen, foo waxee leneen am ku wax leneen. Mais Modou, pour mu wax la dëgg, Modou négocié wul combat bi ndax ay gor ñoo ko tëgg. Te ñi ko tëgg gënuñu gore Modou ba jokki seen xaalis jox Modou. Après Modou nekk fi naan damay combine ak diw. Modou du doxeewul noonu. Xamul loolu tamit.
Li tubaab di wax à chaque fois, y a jamais 203. Gis nañ tey promoteur bi nga xamante ne moo tëgg combat bi, ku jig Siteu la ci ay bësam, contre Papa Sow, contre Tapha Tine, contre Lac de Guiers, ak journée yu bëri yu Siteu di am ndam sax, donte ne Lac de Guiers bi def ci daanu par décision arbitre, waaye gis nañ ni promoteur boobu jig na Siteu de, mu tëggaat ko tey ak jox ko Modou Lo.
Léegi yow loolu lu mu joteeg làmb? Lu mu joteeg làmb ji?
Ah.
Waaw, ay promoteur bi dafa jig Modou jig wala dafa jig Siteu, loolu lu mu doy rek làmb?
Ah, promoteur bi jig na Siteu de.
Làmb Arbitre mooy sifflé. Yéen ñaar ngeen bëre, kuy daan daan, kuy daanu dem ñibbi.
Mais léeg-léeg njig laay am de, waa ji jig na Siteu de.
Non, kaa ma wax la leen. Siteu ba mu ñëwee ci Lac de Guiers, bien vrai que ni daanuwul, mais Lac de Guiers lañ jox victoire, n'est-ce pas?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, lan mooy problème bi? Ba mu ñëwee ci Papa Sow, c'est normal mu daan Papa Sow. Siteu bu fekkoon ne Papa Sow da ko daan moom, après lan lay wax waa jàmm gën ci moment boobu noonu ak enjeu bi combat boobu amoon, mu war a dugg cour des grands. Lamb rek moo ci gagné, ah, lamb moo ci perte, moo indi combat Modou ak kii bi.
Siteu bi.
Siteu bi. Kon lamb moo ci gagné rek moo tax loolu amoon.
Moo tax loolu.
Xam nga Yàlla buy doxal benn mbir, da koy jaarale fi gën a gaaw.
Waaw.
Loolu la rek. Boo xoolee Siteu Papa Sow dafa relancé waat lamb. Modou Lo Ama Baldé dafa relancé waat lamb. Lamb rek moo ci gagné, ah. Mais amul lu ñuy paasante, du bal bu ñuy fubalee, déedéet.
Waaw.
Ay kurpeñ yi tàkk yi dal ci kanam la. Waaw, te koo dóor day fayu.
Te bi moo nar a gën a neex yi ñu wees.
Non, bi mooy gën a neex la. Siteu dafa bëri bruit te ñun bruit rek la ñu bëgg. Mbër bi moom xam nga ne yaru bi ci kanam gi rek la nekk. Waaw, mais bu lee làmb jotee rek, di nga xam ne yaa ngi bëri mbër.
Di nga xam ne yaa ngi bëreeg mbër. Ci loolu laay taxawee rek ba tey ci li nga xamante ni mooy grand contre petit. Ñu ngi gis ni grand yi ñu ngi may petit chance, waaye tamit ñu ngi leen wan ni ñu ngi fi ba tey, jeexalaguñu pour mën a dem. Dimanche ñu génn ci événement bu mag, Eumeu Sène ak Sa Thiès. Nga gis combat boobu noonu ni mu demee, Yàlla may Eumeu Sène ndam. Naka nga gis ci combat boobu?
Waaw, xam nga lu jàll du neex waxtaan. Mais Eumeu Sène, c'est un grand monsieur. Eumeu Sène ndaanaanu làmb la. Ñoom ba ñuy ñëw ci làmb ji, psychologiquement ñi ko ànd ak moom yëpp pare nañ, mais mbër mi en personne
Eumeu wala Sa Thiès?
Sa Thiès en personne. Est-ce que amul woon réglage bu mu dese woon diggante moom ak frère am? Ndax am na loo xamante ni da ngay activer Bluetooth bi pour nga am loolu. Ndax moom dafa am luy joué ci mémoire am bés bi. Mooy Balla Gaye moo dàq bëre Sa Thiès. Balla Gaye moo ëpp doole Sa Thiès. Moo ëpp sañ-sañ Sa Thiès ci làmb. Su Eumeu Sène daanee Balla Gaye ñaari yoon. Avec conscience tranquille, Sa Thiès tëdd. Xam qualité yi nekk ci Balla Gaye. Il faut mu am benn fit buy am ci moom. Nit kese la. Bu revenir, bu ñëwee ci làmb ji. Après lan la war a mun a jouer pour génne loolu? Mooy làmb ji moo waroon am temps round observation bu yàgg. Ñu dem premier mi-temps, dem deuxième mi-temps. Su boobaa chaque jour mu ngi mun a wax ak frère am. Mu naan ko fii ngay taxaw, fii ngay def. Ndax boobu moom mu ngi ci biir tempo bi. Mais erreur de làmb bi mu def, erreur làmb bi mu def mooy dafa wane lu gaañu gaañu. Foofu amul loo fay wane. Gaañu nga ci biir combat bi. Adversaire bi, arbitre bi, médecin bi. Bu ñu xam lu la dal. Su boobaa liwaatul sax déplacé wu jiyee temps bi ma lay wax noonu. Pour nga am temps bi. Ngeen dem premier, waaw, ngeen dem premier mi-temps. Boo leen demee premier mi-temps, nga woo kër si bi mu ñëw, woo frère bi mu ñëw. Nga ne ko il faut ñu xool pexe, sama loxo bi dafa gaañu. Su boobaa yéen a koy lijjanti seen biir. Sans autant kee sax mun na sib bañ a sib luy xew. Modou combat yu mus a blessé, yu mus a bëree dafa blessé. Mais ay xel la ñuy àndal ba bu ñu yóbbaale médecin bi nga xam day préparer lépp ci jour événement bi pour ñeneen ñi jëlee ci njàngat bu leen ëllëgee. Sooy dem làmb, yóbbaale médecin bi nga xam yaa ko moom. Soo demee ba gaañu ci biir combat bi, jouer le premier mi-temps bi, après deuxième mi-temps bi mun nga wax ak médecin bi, wax ak say coach, nga xool nan ngeen régler problème boobu entre yéen seen biir. Pas ci biir leewaatoo làmb ji. Eumeu Sène looloo ko gën a dugal ci biir làmb ji. Te Eumeu Sène du maye bën bënu puso, du ko maye ci làmb. Ba mu xamee ne booy bi mu ngi naan ay dafa gaañu, dafa gaañu, que ça soit dafa gaañu wala dafa xaw a xof. Mu ne xaaral mu forcé ko. Fu mu taxaw mu fekk ko.
Erreur Sa Thiès ci làmb ji lan la? Ñu bëri dañoo jàpp ni dañ ko tere mëninam.
Loolu kese la, loolu kese la defee erreur, loolu kese la defee erreur. Ba mu wanee blessé bi la ko Eumeu Sène ne kii du ma tegg sama loxo ci kanam, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Loolu rek, erreur boobu rek la def. Ba mu gaañoo war ko woon wane, dafa waroon déplacé wu. Ndax boobu temps bi ay quelques minutes ñoo ci des. Comprendre nga? Nga dem premier mi-temps, boo demee premier mi-temps ngeen réunir seen biir yéen rapidement fait, ñu xool nu ñuy régler problème bi, kee du xam lu xew. Boo ñëwaatee da ngay mën a bëri sa deuxième mi-temps. Erreur boobu rek la def ci làmb.
Kon bu ma la déggee tey, boo yóbbuwoon Sa Thiès du daanu ci bés bi.
Non, non, Eumeu Sène doo bëre moom ne ko kaa ñu jeexal làmb ci une minute. Moteur super la yor. Lu yaram bi di gën a tàng mu fay gën a nekk. Eumeu Sène day dox ci biir làmb, perte repère rek nga mun ko daan. Mais tànk mu ngi ci tempo bi, gasoil la. Mun na dem Dakar ñëw, demaat Dakar ñëw. Waaye man dama ko xam bu baax a baax. Ndax dund nañ lu bëree bëree bëri man ak moom. Ndeysaan, ba ma ko fàtte, defe naa maa ngi moom mos nañ ànd jóge entraînement. Ma ne ko booy, mu ne ma waaw, ma ne ko moteuru gaz diesel la. Lu muy gën a tàng di gën a dox. Fexeel ba yow tamit lu mu dox rek doxal lu ko ëpp, ndax moteur bu bees ak bu mag la. Mu ne ma yaa kii dama koy bëreloo ba mu doyal ci làmb ji sëkk. Ma ne ko kon loolu rek mooy làmb ji, boo mënul lool rek mënagoo ko daan. Mu ne dama koy bëreloo ba ñu xam ni kii bëri na tey, ñu soog a def jël bi am. Xam nga kooku programmé na. Li mu war a bëre ak Eumeu Sène programmé na ko. Eumeu Sène du ku ñuy ñëw rek ni la kaañu ma daan la ñu dem de. Non, xoolal fi mu jaar yëpp. Te fu mu demee aller perte ko, bu ñëwee retour force da koy gagné. Loolu mënoo ci dara. Bu perte aller bi, retour bi bu ñëwee force da koy gagné. Ndax xam na làmb, xam na làmb lu mu laaj, te day xam li koy perte loo toujours. Bu ñëwaatee rectification boobu lay njëkk a def ci boppam.
Mu mel ni mbër bu préparé boppam la, parce que âge de retraite bi presque jegsi na, mais ñu bëri dañ ne ba tey mën na des jaayante ak boy parce que doole jee ngi fi.
Eumeu Sène dafa am hygiène de vie. Dafa am hygiène de vie. Man dama koy gis lu bëri. Xëy na mun naa ko bañoon ne man la, wala mu bañ mu xam ne man la, mais dañuy gisante tout le temps, tout le temps, tout le temps, wala mu may gis tout le temps, tout le temps. Comprendre li ma la? Ndax ñoo bokk benn secteur. Mais lu ma la mun a wax ci moom mooy dafa am hygiène de vie. Eumeu Sène lu bëri dugg nekku ci. Eumeu Sène bu naaj bu tàngee sax, boo ko bëggoon def loo dara loo xamante ni bokk ci, dal naan bokk ci. Kon xam nga kooku xam na li mu war a def. Xam na heure bu muy génn. Xam na heure bu muy dugg. Te doo dox mukk dajeeg Eumeu Sène mu nekk fii wala nga gën moom ko fee wala nga romb ko fee. Chaque jour këram lay daaj.
Di régler ay business am yu mu war a régler pour boppam. Kooku sooy bëreeg moom, da ngay xam ne kii néewul doole. Te ni mu bindoo du néew, du gaaw a néew doole de. Même su bàyyi woon làmb, du néew doole.
Du néew doole.
Déedéet, même su bàyyi woon làmb bëreetul, du néew doole.
Ci victoire bi Yàlla ko may ko, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax mu jik ko. Waaye ñu bëri dañu ne Eumeu dafa am benn blocage bu mu def, parce que ñu bëri ñoo xamante ne ay nitu làmb lañ, dañ ne Sa Thiès bu réussir examen bi rek, combat boobu Modou lay taxaw. Ndax mën nañ ko xaar?
Pour Sa Thiès ak Modou.
Waaw, bu daanoon Eumeu Sène rek, combat boobu day taxaw.
Non, Sa Thiès ak Modou sax ba léegi làmb ma ñàkku leen boole de.
Ba tey mën na leen boole.
Ba léegi làmb mën na leen boole. Xam nga làmb du biir, day xëy rek wasin. Ba léegi ne làmb mën na leen
Te jàpp nañu daal moo des ci boy bi gën a ës bi war a mën a solal Modou.
Waaw, mais xam nga chaque jour grand jour yi, jour yi mag yi ñu lay xaar, jour yi mag yi ñu lay xaar toujours. Moom ngay perte. Boo xoolee ñi nekk ci làmb yëpp, bés yi mag yi ñu doon xaar yu bëri, genn wàll gi dañ ko perte.
Ba ci Sa Thiès bi, ah, sax bu ñu xoolee ay combat déclenchement bi bëri daf ko perte. Diggante ba
Reug Reug barki Demba Ndiaye ba mu ñëwee.
Ba ci
Reug Reug ba mu ñëwee ak Sa Thiès dañ ko doon xaar. Ba mu ñëwee daf ko ñàkk. Comprendre loolu ñu bëri la, ñu bëree bëree bëri. Modou ba mu ñëwee ak Balla Gaye Daf ko ñàkk, ndax juróom dañ ko doon xaar ba xam li muy def ni dëgg la.
daf ko ñàkk.
Mën-mën la wala lan la, lu mën la. Mais gis nga dafa perte bés bi dafa perte.
Kon làmb ji noonu la demee.
Non, làmb noonu lay demee toujours nag.
Mais mën nañ xaar Sa Thiès Modou Lo balaa mu di génn làmb.
Non, làmb loolu moom, làmb moom comme lu ma lay wax, làmb du biir, day xëy rek wasin. Sa Thiès nii mu daanoon nii sax, Modou mën na bëre ba pare, promoteur ñëw xaru tëggale ñoom ñaar. Loolu du dara ci làmb. Làmb amul daanu naa wala daan nga. Ku la làmb booleel rek, position yi baax, da ngay bëre ak moom.
Macha Allah, ci point boobu aussi ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax. Waaye ba tey ci làmb ji, ñu bëri dañuy naan am na benn doute bu ñuy am si diggante Sa Thiès ak Balla Gaye, comme ni nga ko waxoon, buntu fi dafa desee tàq. Dem nañ sax ba gars yu bëri naan sawaay mag jee ko sarax yi. Loolu lan ngay tontu ci loolu?
Mais man damay dund nii ak ñoom ci làmb, mais ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, non?
Bien sûr.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Après mu saraxe ko, ban njëriñ la ko amal?
Sénégal Defet bu amee dañuy dégg lu ne quoi.
Mais mu saraxe ko, ban njëriñ la ko amal? Amulu ko sens. Sarak nga saraxe ko, après lan la, lan moo ciy topp? Dafa am lenn lu am lu ma lay wax pour nga comprendre ko. Balla Gaye moo dàq bëre Sa Thiès fuuf. Su Eumeu Sène daanee Sa Thiès, c'est parce que Balla Gaye bi mu daan moo des ci bopp Sa Thiès ba tey. Sa Thiès foofu moom moo war a activer bul tufam directement. Génn ci defetu magam, jël affaire bi en main, jël ko ci propre responsabilité am. Comprendre nga? Mu bëre bëre bi teg ko ci yoon. Gis nga Sénégalais yi fii, ku leen déglu di nga bàyyi sa papa ak sa yaay.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la, Sénégal.
Majeure partie sénégalais yi, ku leen déglu rek di nga bàyyi sa papa ak sa yaay, surtout ñuy wax fii.
Waaw, si ku nekk xalaatam.
Ku nekk ak xalaatam, ku nekk bëgg ku la déglu mooy problème bi.
Loolu mooy làmb. Ci beneen point bi nga xamante ne dama ciy taxaw tuuti, bokkoon na ci événement bi, mu di combat bu royal wala combat bu mag la sax boo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Waaye keroog signature bi ñëpp ci bég, Balla Gaye Tapha Tine. Bi nga gisee keroog ñaari mbër yi ñu taxaw waxtaan ci kàddu ci signature bi, balaa ñëw sax seen waxtaan, mais bi ñu taxawee rek, yow sa jàngat lan la?
Non, man du ma àttee mbër yoo xamante ni man ak ñoom géemuñu. Man du ma ci dugg, du ma ci sori.
Non, mais si sa xalaat, analyse en tant que nitu Non, en tant que nitu làmb tamit dañ lay may loolu aussi.
Sénégal dafa naqaree waxee. Sénégal dafa naqaree waxee. Da ngay ñëw diwoo milen, ñu ne noonu karité la diwoo. Comprendre nga ma la wax? Wax la loo xamante ni du la neex. Mais man bu fekkee ni man dama bokkoon dara ci lu ma bokk ak Tapha Tine war ko wax. Poids bi muy jël baaxul. Yàlla na ko Yàlla di defal jàmm nag. Comprendre nga, muy am wér. Mais moom ak at yi muy dem, poids bi muy jël ci kuy ñëw ci combat, bu doon man la du ma koy jël.
Mais poids bi tiital na Sénégalais yu bëri de ci combat bi.
Mais li ci des yëpp nag làmb rek la mën a nekk. Poids beeg day moo gën a taxaw physiquement ak moo gën a taxaw moralement, communication moo gën a kii ak yëpp. Man loolu du ma ci jugé làmb, ndax Balla Gaye moom kenn mënu ko natt. Kenn xamul tamit lu muy indi. Comprendre nga ma la? Mais Tapha Tine masse bi muy yor nii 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 nii, bu doon man la, Yàlla dañ ma baal àq nag, dama wax sama xalaat rek, te ku nekk am nga sa xalaat.
Dëgg la, ay sénégalais la.
Ay sénégalais.
Liberté d'expression.
Man bu doon man la, bu doon man, poids bi may jël nii du ma koy jël. Bu dee entraînement kese la, du may nangu poids boobu di ko entraîner. Damay entraîner beneen façon entraînement, mais pas poids bi du yokk. Ndax moom am na dayo bi ba pare. Am na masse musculaire bi, am na taxawaay bi, lu muy doyeeti poids.
Même bu jëlul poids boobu mu soxla ci entraînement, mais bu taxawee rek mu ëpp gars yi.
Poids bi bu ko indee dina sonal Balla.
Non, man loolu moom du ma ci sori, affaire làmb ji la. Mais man damay wax en tant que connaisseur, lu ma xam tuuti ci sport. Comprendre li ma la?
Si.
Poids bi muy jël, man su ma amoon ndogal ci moom, dama koy wax ngóor mu ne ma waaw, ma ne ko suñuy entraîné ci dañuy entraîné musculation physique, muscle bi di dagg di génn, ma ñuy gën a yàgg. Mais poids bi ñuy jël ni baaxul. Ndax tey bu fekkee dafa juumoon ci Balla Gaye ak doyam bi.
Waaw.
Laay la loxo lay dem gémmiñ.
Dëgg la.
Ndax dayo bee tax.
Dayo bee tax.
Te la war a am curux curux yooyu war a am noonu, su fekkee ni bés bi dafa ñëw amul loolu nag, Balla Gaye am ko. Xam nga Balla Gaye bu nekk en jour dafa garaaw.
Boo yoroon Balla, la nga koy def loolu? Da nga koy yokkuloo poids bi wala? Parce que gisoon nañ combat am ak Yékini, da seen première face à face nii la ko Yékini ëppee woon, waaye dafa dem ñëwaat tolloo ak moom. Boo yoroon Balla, lan la?
Xam nga Balla Gaye cere ji def na ci tiga dege lekk ko.
Waaw.
Def na ci tamaate lekk na ko. Comprendre nga? Cere baase na, cere tamxarit na.
Waaw.
Kon lépp def na ko.
Waaw.
Am na poids bi, manqué na poids bi. Xam na ñaar yëpp lu mu ko jur. Bu fekkoon ne poids bi mu ngi koy arrangé ba léegi. Xam na nan lay def pour am poids bi. Ndax xam na ñaar yëpp. Xam na poids bi mu am.
Waaw.
Xam na poids bi mu wàcc. Kon moom du ma ko wax ci poids boobu, poids de forme bi mu yor nii. Lii moo ko arrangé. Su fekkoon bëggoon na masse bi yokk, xëy na mun na ko yokk. Ndax ku nekk xam nga nan ngay def pour sa masse di yokk ah. Ba sportif bu nekk. Waaw, mais li mu yor nii, su fekkee ni moom mu ngi mu 100% na, mun na bëre ak Tapha Tine.
Mën na bëri ak Tapha.
Waaw, loolu du ci dara. Waaw, léegi su fekkoon ni tey Modou moo taxaw kanamu Balla Gaye war a bëre ak Tapha Tine ci li mu toll nii nag, xanaa kon yow doo rapporter jour boobu.
Mais favori bi keroog face à face moom, ñëpp dañoo jël favori bi à 500% ne Tapha moo mën, Balla day xam.
Waaw, loolu moo baax ci làmb sax, ndax amateur yi mën a seetaan si. Léegi lan la Balla di indi? Loolu moo des.
Làmb ji kan lañ ko yen ci ñoom ñaar?
Non, làmb ji ñoom ñaar ñëpp ko yenu, ndax ñaari nit ay bëre. Benn nit bëriwul, ñaari nit ñooy bëre. Kon ñoom ñaar
Mais si Tapha lay gën a métti sax, parce que moom la njëkk a daan benn yoon.
Waaw, xam nga jël revanche dafa compliqué de.
Dafa métti.
Jël revanche.
Waaw.
Mbër yi mos a jël revanche yëpp, bu ñu doon 10. Ah, jàppal ni six lañ ko échec. Quatre yi ñoo ko ci réussir. Bàyyil xel ci lu ma la wax loolu. Ñu ci bëri dañ leen daan ñaar aller retour.
Waaw.
Ñu ci bëree bëri revanche moo diis.
Bi face à face bi jàllee ci ñu tëjaale rek, xam naa ni sénégalais yu bëri aussi dégg nañ ko, ñii ne nañ Balla waxu ko, ñii ne moo ko wax. Am na audio bu génn mu ci wax ba ne Aziz, damaa mënul woon wax rek, waaye kon keroog dama naroon a arrière. Waa ji ni ma ko gisee nii pareeguñu, est-ce que doo pousse datu làmb ji? Audio la bu génn, ñu bëri ne voix Balla la du Balla, noo ko gisee? Noo koy déggee?
Xam nga man Xam nga man téléphone moom li muy mel ni yëpp, man woote wuyu laa ci am.
Dëgg la, dëgg.
Man wax dëgg Yàlla, làmb ak yooyu yëpp, yow gis nga dama la koy wax toujours.
Waaw.
Dañuy def ba pare sax ma lay laaj naan nu mu demee. Nga ne ma xaaral ma envoyé la.
Nu mu demee, dëgg la. Si si.
Man du ma bàyyi xel ci téléphone ak téléphone luñ ci wax. Ndax mun naa wax ak yow tey ne la yée Tapha Tine bu jàppee diw. Comme mu bëri Modou, man lii Tapha Tine bu jàppee Modou.
Waaw.
Fekk dara gëw ma li may wax sax. Ñoom ñaar ay gaayen lañ. Mën na ko wax problème sama gaayen la rek. Est-ce que comprendre nga? Mais Balla Gaye amatul mbër bu muy xel ñaar ci pousse bés wala bés bi suba la. Su fekkee am na déggalu ma la, bu ñëwee 100%.
Waaw.
Amul calcul ci làmb, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Mais bu ñëwee 100% laa wax. Amul ku muy calculer ci làmb.
Amul lu muy calculer ci làmb. Ci tàggatoo, gis nañ keroog beneen exploit bu mu def, nekk seen tànk, ngeen préparé ko yóbbu ko, mu daan ki nga xamante ni moo di Bombardier. Franc, ëllëgu làmbam fan la?
Waaw, Franc moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Xam nga nekk champion yombul, ndax yekk champion mooy kiy déglu ba pare. Nga wax ko li ngeen waxtaan méngoog lañ def. Loolu mooy fierté nit booy ànd ak moom. Fierté boobu rek nga ci am. Maa ak yow waxtaan nañ, la ñu waxtaan man ak yow, wala yow ñun ak yow lu ñu waxtaan. Ba nga demee am na loo ca def loo xamante loolu la ñu waxtaane woon, kon bàyyi nga xel ca la ñu waxoon.
Si.
Kooku bu ko nit def ci sport rek, jàppal ni mën na nekk dara. Franc c'est un futur champion, kenn mënu ko tee nekk.
Mais jël bi mu daan Jël bi mu daan Bombardier.
Macha Allah. Lu mu xam la, lu mu war a def la, te répétition rek la def de, Yàlla xam na ko. Répétition ba ci crochet bi Bombardier dóor rek, lépp répétition la rek, lépp répétition rek la def, ndax xamoon nañ fu mu commencé, xam nañ fu muy jeexee.
Da ngeen ko tere woon xeex bi?
Non, terewuñ ko xeex, ñun ñoo ko ne tooñ ko. Boo ko tooñee day déclenché, bu déclenché sa loxo fexeel boobu mu sore sa ker nopp ba loxo bi ñëwee moom nopp bi ñoo ànd, mu amortir coup bi. Loolu moo ñu may làmb ji.
Waaw.
Mais bu lu fekkoon ne mu am tuuti rek, tuuti tuuti jut Xel ñaar bu crochet bi ñëwee day ñibbi. Waaw, day ñibbi. Mais lu mu xam ne day ñëw la, moom xam nu mu koy téye. Xam nga loo xam ne day egg ci yow, da ngay xam nan nga koy téye. Loolu la rek, te ñun ñoo ko tooñ loo tamit, moom nag mu nangu ni da koy tooñ.
Waaw, mu bëre le premier daan, sénégalais yi nekkoon na toog xaar le 5. Kan la ciy jël ginnaaw bi le 5 passé? Ban adversaire mooy adversaire Franc?
Adversaire yooyu, c'est bon, c'est beau, mais man su fekkee ne am naa ci kàddu, ah, Lac de Guiers kenn musu ko daan.
Eh non, foofu moom day wéer. Lac de Guiers.
Day.
Foofu wow na de.
Lac de Guiers kenn musu ko daan.
Waaw.
Franc na jël Lac de Guiers. Kenn musu ko daan Lac de Guiers. Eumeu Sène ko fi daan te dañ doon séddoo sax laa wax. Dañ doon séddoo, Eumeu Sène daan na. Kenn daanu Lac de Guiers ba léegi. Jël ko daan ko, bokk ci grand yi. Ñii nii Franc da leen dab. Franc 25 ans la am, bu ngi dugg 26 ans am. Lan lay yàkkamte?
Booy la.
Booy la, fi mu egg si baax na. Na nekk ci suuf rek di raam di ñëw.
Waaw.
Xool li gën a difficile mu nekk ci. Ñii ala kulal dina leen fi fekk. Te bu leen fay fekk boobu lay jot.
Waaw.
Boobu lay jot. Ndax xam nga yenn saa yi boo defee yenn saa dañ la tëbal. Dañ la tëbal. Sa Thiès baax na, Eumeu Sène baax na.
Waaw.
Mais buuxante la. Lac de Guiers nga fay toog, moom la ñuy jël wala moom ngay jël daan ko avec manière. Ku lay bañati ci àdduna bi?
Kenn.
Kenn dootu la bañ. Man sama xalaat la nag.
Sa xalaat.
Sama xalaat la man.
Waaw.
Ndax boo ne woon Sa Thiès ak Franc tey, Sa Thiès fa lay nekk dans le loo du ma jël Franc, daf ma mun na préparer combat bi wala promoteur bi ko tëgg wala lii. Nga ni Eumeu Sène, mu ne non, booy bi ak waraguma bëre ak moom ndax ak seegul ci man. Mun na jël temps.
Waaw.
Te am na yoo xamante ni tey boo ko dee def day xaw a compliqué pour nga toog di ko xaar.
Ah mais Eumeu daan na Bombardier, Franc daan ko.
Mais déggoo lu ma la wax, Franc du xaar de, mais man dama ne lu gën a gaaw te gën a yomb ci ñun ci mu taxaw nii nii nii, buñ ko doon dox, yow boo ko doon dox sa tey mu sotti. Boo ne woon Lac de Guiers yaag Franc suba suba mu ne la indi.
Parce que sénégalais moom bëggoon nañ sax une troisième fois, waaye ginnaaw bi ni Modou waxee moom xam nañ ni mënatuñ amaat moom Eumeu Sène. Lamb jooju loolu sénégalais bëggaat la.
Non.
Am ngeen yaakaar une troisième fois Modou May loolu?
Non. Modou moom lu mu la wax loolu lay def. Modou moom li mu leen ne pare naa ci ñi ma bëre loon.
Waaw.
Bu naree bëre ñu bëre woon tekki ngeen moom, loolu moom xam naa ko, moom lu mu la wax loolu lay def moom.
Loolu lay
dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Macha Allah. Kaddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañ ko. Waaw, loolu tamit naka nga ko gisee, combat bi nga xamante ne gisoon nañ ko tey mu bokkoon ci combat yi dàq ci combat bi, Liss Ndiago ak Pokola?
Man daal lu may wax Baye Ndiaye, comme tëggoon na ko, bu mu leen bàyyi ngemb li di wow. Waaw, ñooñu boo leen tëggoon lundi, nit ñi war a xëy liggéey, ku wàcc stade nga jëm. Comprendre nga ma la? Ndax man tamit dama gëm guerrier yooyu quoi. Yooyu du neex, dañuy neex, dañuy baax ci làmb. Dañuy indiwaat nit yi ci làmb. Keroog Pokola ak Boy Liss Ndiago def nañ ci làmb loo xamante ni mention spéciale lañ leen di waxal. May wax Baye Ndiaye bu mu bàyyi ngemb li di fendi.
Loo gis mu tëggaat làmb ji.
Non, bu mu leen sax boole ay journée yu xaar journée yu mag. Na leen boole même bu doon lundi la, nit ñi dañ leen seetaan yi.
Dafa war a leer daal.
Dafa war a leer, loolu dafa war a am leer, te leeraay bi mooy bañ mu cere ji, bañ mu sedd. Bu mbaxal mu seddee day naqaree lekk. Na ko def léegi ci teel, booy nekkaat ci seen bopp, teel a xam bés bi ñuy bëri dem bëri ji. Loolu moom bu ko defee, làmb ciy dundaat rek.
Mais naka nga gisee keroog ñoom ñaar ñu ñëwee ci combat bi?
Déggoo.
Combat coow ñu ñëw aussi coow làmb ji, mais def beneen exploit boo xamante ne ci biir géew bi amateur yëpp kontaan. Xeex joxe lépp.
Déggoo, li gëj am ci làmb moo am. Ñaari mbër yu ñemente.
Waaw.
Di bëre, di dóor, di xeex, di bëre. Kii ne daan naa, kii ne maa daan, kii ne daan naa. Eumeu Sène Ousa la woon.
Waaw.
Moo meloon noonu. Temps yooyu combat yooyu ñoo doon am. Sama combat ak Abdou Diouf yooyu ñoo doon am boobu, yu metti yu xew yàgg yooyu.
Waaw.
Yooyu moo amoon démb ci diggante ñaari booy yooyu. Booy boole ay mbër, da ngay boole ñaari mbër yoo xamante ni dañoo am bootu ba pare am sañ-sañ.
Waaw.
Mais majeure partie, comme lu may faral di wax.
Waaw.
Booy yi nañuy wàcc ci suuf si te bàyyi salle bi. Salle bi dafa nice.
Te bàyyi yéen a jël yomb yi ñu laal rek nga tëdd.
Salle bi dafa rafet, Salle bi dafa rafet.
Waaw.
Yaa ngi déglu son, yaa ngi sol équipement bu rafet, yaa doo takk suuf si. Après nga ñëw bugg bëri bëri combat bu nice, mënul nekk.
Mënta
Da ngay dem ci suuf si, xajam takk ripp ak suuf dof.
Waaw.
Comprendre li ma toog ci booy yi ñuy wax ngay dégg.
Waaw.
Ndax bésu làmb bi lu mu leen jaral jaral lu ko mag ñi. Ñee seen billet lañ yor, yëre yi rafet la ñuy sol, toog ci ko yoo la ñuy seetaan nag. Mais mbër day wàcc ci base bi. Gars yi di ko gis muy takk ngemb di takk suuf.
Waaw.
Loolu dafa am solo ci mbër. Waaw, ñu ko moo wane démb ñaari booy seen combat.
Waaw.
Boo xoolee booy Liss Ndiago muy ngay xam ni kii.
Waaw.
Combat bi da ko jaral, talal ko talal moo ko gënal boppam.
Waaw.
Nga xool booy Pokola, fépp a ngeen toj te egseegul woon ci làmb ji.
Waaw.
Mu ñëw fépp gën a toj te muy fekki waa ji.
Mais Liss tamit dafa def lu mbër mës ta def Pokola, donte ne day joxe boppam wala kanamam nga koy dóor ba mu bëgg a dee, mais dafa dàq ba mu daw.
Waaw, làmb boo jekkatee du daw de, boo jekkatee da ngay def taxawaay. Pokola ragaloon li risque de ba di ko daw. Taxawaay la, fi mu taxaw moo baaxul. Te dama koy wax des fois. Guerrier la, làmb la, mais il faut ñu defar coup bi buy ñëw.
Booy amoon changement ci moom, lan lay nekk moom?
Coup bi buy ñëw.
Mais garde bi dafa des.
Waaw, sañ-sañam moo tax loolu di am. Lu naqaree dindi la nag ci moom, ndax sañ-sañ bee tax. Bu coup bi di ñëw, du ko moytu, da koy fekk si.
Da koy fekk si.
Ndax sañ-sañ bee tax.
Liss.
Liss Ndiago daanaan la, mbër la, mais làmb tamit moo demee noonu. Kenn daanul de ñoom ñaar. Kenn ku nekk 1-1 nga def. 1-1 nga def fii, 1-1 nga def fee. Arbitre bi moo leen séddale. Kii nee na maa daan, kii ne maa daan. Arbitre bi séddale, yëkkati loxo Pokola. Liñ ko tëggaat. Xam nga bu ko bëreen bërëm promoteur, ñoom ñaar dénkaane nañ seen bopp, xam naa ne foofu. Pour beneen promoteur génn leen ci Baye Ndiaye day jafe.
Du yomb.
Mais na ko bàyyi tëggaat rek. Booy am nañ avenir te neex làmb, seen làmb ak seen loxo. Waaw.
Seen làmb.
Buñ leen tas. Buñ nangu groupe boobu tas, nañ leen boolewaat.
Waaw. Macha Allah ci kaddu yi am solo yi nga xamante ne waxaat seqoon nañu ko ak moom suñu grand Yaram Gueye, nekk un grand champion. Nee naa saa su ne rek bu ñu amee ak moom jotaay ci li nga xamante ne rek moo di waxtaanu làmb, day doon njëriñ ci ndaw yi nga xamante ne wala sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel. Bég naa grand ci jotaay bi, ma bàyyi rek nga joxe dernière kaddu yi ci waxtaan bi.
Waaw rakk yi, waaw, man maa la gën a kontaan. Di sant di gërëm bu baax a baax suma rakk, suma gaayan nag. Modou, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Amin, amin.
Franc sama rakk la, sama xarit la. Mansour Ba, Papa Sow, mention spéciale. Ndax nit ku nekk booy wax lum la def.
Dëgg la.
Nang noo koy def, lu mu la def moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Ousmane Si dama koy ñaanal si Jasneer, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak wér gi yaram, jubóole ko ak njabootam.
Amin waay, amin waay.
Ndax tamit moom wax dëgg Yàlla ku koy ñaanal rek na ko ñaanal wér. Ndax bu fekkoon ni mbir mi da ko yemale ci kenn rek nga ni waaw.
Dëgg la.
Mais nit ki ngay dimbale ay doomu aadama rek dafa am solo ci àdduna.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di remercier sama xarit bi nekk fii, Ale An. Sama gain la, wax dëgg Yàlla moom su ma soxlaa fii rek daf may yomb. Waaw, te fii place su liggéeyu kaayam la.
Mais xam naa ni sax moom lañ waroon a ubbee, ma may la disponibilité bi parce que yombul aussi ndax jafe-jafe ak yitte yi nga nekk. Ñu jaale suñu papa Gaston, ndax xam naa ni moom lañ waroon a ubbee.
Waaw.
Waaye xel day fatu.
Waaw, xel
ma may la possibilité boobu rek nga jaale njaboot gi.
Papa Gaston, Père Jacques Diène. Ñoom am nañ empreinte bu ñu am ci man.
Dëgg la.
Waaw. Ndax Gaston man dama ko daan fekk sax Louga, ndeysaan. Du dem ba këram. Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Di ànd ak Moustapha Diop ministre. Dafa am benn tabaski mu gis moom ñuy waxtaan ma ak moom. Mu ne ma tabaski baa ngi ñëw, xam naa ne man maa la bëgg a tëgg rek, waaye yow bëree goo léegi. Mais dama lay jox nangam nga dem tabaski ji.
Ndeysaan.
Après bu tabaski bi jàllee mu toll adversaire boo bëree. Xam nga kooku nit ku baax moo ko man.
Dëgg la.
Du ma ko fàtte, fu ma ko musaan fekk nag damay jéggi tali bi jox ko loxo, di ñaanal doom ji makkan, Yàlla defal ko gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Ba li mu entamé nii yëpp yëpp yëpp.
Amin.
Yàlla sottal ko.
Amin.
Yàlla bàyyi saraxam ci loxoom.
Amin, amin.
Mu mën a am wéru ñaanal papaam. Papaam nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku doon dimbali waate la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, nit ku baax ku mën a dimbali waate mooy Gaston Mbengue.
Mooy Gaston Mbengue.
Man xam naa ci dara man yaaram. Ndax am na fu mu jaar ak man benn ñaar. Te jour yooyu noonu nekkoon na bés yoo xamante ne man wax nan laay def ba dem Tivaouane. Mu bett ma rek jox ma avance boo xam nit musuma ko woon jox, ne ma ko bëree goom mais yóbbul.
Ndeysaan.
Après dinaa la adversaire. Du ma ko fàtte mukk.
Dëgg la.
Boobu affaire yi day métti.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Père Zaguien tamit nekkoon benn paa ci man boo xamante ni lu mu musaan wax gas loolu la gas def.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dama leen di ñaanal Yàlla teeru leen ci àjjana yi kawe yi.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin.
Mboolem ku leen fa fekk ak kuñ fa fekk. Di ñaanal suñu waajur yi góor yi jot a génn àdduna, suma papa. Papa yi suma rakk Modou. Xam nga ñu ak ñeneen papa yi fa fekk yëpp, Yàlla na leen Yàlla def teeru ci àjjana yi kawe yi.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin, amiin.
Ñoom fa fekk ak ñeneen fa fekk yëpp.
Amiin, amiin. Macha Allah grand ci kaddu yi am solo yooyu nga xamante ne yëkkati nañ ko suñu papa Gaston, di ñaanaat Yàlla yokku yeesal njéggal ci yërmandeem te defal ko ko. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen joti daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.